Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo nuyu mbokk bi leen ziar, ñaan Yàlla sunu borom mu boole defal tawfiq. Ala ko la wax yi Cheikh Abdou Aziz Touré ji, li ma ci jiital mooy mbokk na ci li ci feeñ, mbokk na ci doxalin ak waxin li nga xam ne mooy gën a yokku umma bi ak tàqali ko. Bokk na ci waxin ak doxalin bi nga xam ne mooy doxalin bi gën a tax wuute di gën a tasaaroo sunu réew te amuñu yaakaar ci mu wàññeeku. Li waral loolu mooy li nit ki war a njëkk a yëg ginnaaw ba nga xamee ne seede na ne Yàlla sunu borom lañ war a jaamu, mañ ko bokkale dara, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aw yonentam, dafa war a yëg te yëg googu dafa war a feeñ cay doxalinam tey waxinam ne lépp lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare nam ko xibaare noonu lay amee. Lépp lu mu xibaar day am doxalin boo xam ne day doon doxalin bu mel ni la mu xibaare yëgoo ko, su fekkee ne la mu xibaare safaan wala da ngay gën a yokku wala da ngay bokk ci asbaab yi nga xam ne Yàlla dogal na ne moo tax mbir moomu di am. Li ma bëgg a foofu mooy lan? Mooy lii di wuute gi am ci umma gi te ñëpp gis ko, mu nekk waaqi boo xam ne kenn mënu ko weddi. Daa doon loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xabaare. Yonent bi dafa ñoo xabaare ci lu leer nañ ci bis bu mag, ci bis buy dellu si. Loolu yëpp nekkut lu Yàlla def noonu rek mu doon hasard. Mu nekk ci bis boo xam ne bis bu nit ñi di dajaloo la, mu doon bis bu saxaaba yi dajaloo bu bari nit, mu doon bis boo xam ne ca xuppe xuppe gu matale ba saxaaba yi jooy, mu doon bis boo xam ne Yàlla daf caa seede ak dëggoom akuk jottaleem, mu doon bis boo xam ne da caa tënk li ko ëppal solo, mu doon bis boo xam ne daf caa tënk la ko ëppal solo ci wala ko ëppal solo ci li nga xam moom la jottali. Te bis boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di joxoñ, daal di wax saxaaba yi, joxoñ leen ne lii wax nañ ko jottali, mu xabaare pour ñëpp jot ko. Ne leen képp ku dund si yéen, fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Mu xamal leen ne képp ku dund ci yéen dina gis wute gu baree baree bare, dina xam wala boog dina fekke wute gu baree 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 bare bare. Loolu foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax mu xibaar ko nit ñi, lu tax wax saxaaba yi ñu dem jottali ji, te la ñu jottali loolu di caa bokk, mooy que dañ koy yëg ne kon bokk na ci li njëkk dimbali nit ñi, wala bokk li nga mooy jiitu ci loolu noonu mu xabaare nit ki bañ caa tàbbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xabaar dafay am nit ki bu ndax ne kon su fekkee xabaar su fekkee day xabaar day daf ko dafay am, kon la jaratul noonu nit ñi di sonn. Ak kon xabaare googu noonu lan lay jëriñ nit ñi? Xabaar wala mu jëriñ nit ñi mooy ñaari mbir. Mooy yow da ngaa war a mucc ci loolu, mooy mucc ci lan, mooy lan, doo bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy ñu indi wute ko. Wute ko day am, waaye fexeel ba mucc ci yow. Wute googu day am, waaye fexeel ba bul bokk ci ña koy yokk. Wute googu dafay am, ndax loolu mooy coobare borom bi, al iraada al kawniya. Kon la ñuy Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di xabaare mooy la Yàlla dogal te faaw day am. Am ne saxaaba yi jottal leen ko, kon bëgg nañu xam ne wute day am, bëgg ñu xam ko am na lu muy njariñ. Mooy lan? Mooy nga fexe ba yow doo bokk ci loolu, ñëpp yëg ko, nga fexe ba yow doo bokk ñu koy indi. Loolu nag dafay wone ne su fekkee nit ki moom day doxale wala waxin wala am doxalin boo xam ne dafay mel ni dafay jàpp ne loolu moom mën naa fexe ba du am, wala mu am doxin wala waxin boo xam ne dafay mel ni moom xamut ne loolu dina am wala lu mën a ñàkk am la, la chaque ne kon bokk na ci cause yi moom yi nga xam ne mooy yokk mbir moom. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabaaruñu ko lu dul ngir ñu daal di yëg loolu mën cee def dara.
Ñaareel mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam ñu xabaaree ne lu mënta ñàkk ci umma bi mooy dinañu tàqalikoo. Te xadiis yu wuteeg xadiisu Irbaad daf ñoo xabaare la nga xam ne moom mooy lay jàngoro ji wala la nga xam ne mooy sababu jàngoro ji, ba pare dañuy xabaare la nga xam ne mooy yoon bi ngir daal di koy saafara. Foofu nag nit ki bu ndaw xooxu léegi su fekkee ne loolu da dugg ci iraada kawniya, waaw naka la ñuy Yonent bi sallam xabaare la nga xam ne moo koy saafara? Ñu dellu waxaat la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la muy saafara ga mooy saafara gi yow nga bañ ko mu bañ laa dal, waaye nag ñeneen moom da leen dal moom. Kon nit ki mu bàyyi xel loolu, mooy saafara gi mu indi mooy saafara yow nooy def ba mucc ci yow, waaye du saafara mbirum daal di bañ am. Ndax Yàlla la ko soob, la nga xam ne day dugg ci coobareem, ñu tuddee volonté universelle, moom mënut a bañ ñàkk am moom. Xam nag ne vérité loolu di iraadal kawniya googu du juuteeg, du juyoog, du mbëkkanteeg Yàlla sunu borom mu bañ koo gërëm. Yàlla gërëmut li nga xam ne moom mooy ak wuute. Kon nit kiy dox, ki nga xam ne moo yeewu ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko, ay yitteem yëpp mooy doon man nu may def ba man sama bopp du ma tàbbi ci wuute googu noonu nga xam ne dañ koo ŋàññ, dama ciy mucc man. Nu may def ba ñeneen ña bañ caa tàbbi, waaye du doon yitteem nu may def ba mbir ba bañ a am. Su fekkee ne yaa ngi dox nag ngir ñeneen ñi bañ caa tàbbi, mooy mën ngaa dox ci wàññi ko, waaye ñàkk ko amal moom loolu da ngay yëg ne munta nekk. Saa boo cay dox rek ngir ñàkk ko amal, yaa ngi bokk ca ña koy yokk. Te yoon boo jël rek day doon yoon woo xam ne wute naag yoon bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Loolu nag moo dal Cheikh, li ma dégg, li ma jànge ci waxi Cheikh Abdou Aziz Touré ji. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal benn mbir, ñoo xamal, daf ñoo xamal ci xadis Irbaat ne lay waral wute googu, li ko waral mooy nit ñi wàcc ga ñuy wàcc sunnaam, nit ñi sos ga ñuy sos ay mbir. Moo dama leen xamalee ne leen wute dina ba da caa teg ca saa si jàngoro bi. Daw iyaakum, iyaakum, maa leen di moytandikuloo wa muhdathatul umur, maa leen di moytandikoo li nga xam ne mooy mbir yi ñu sos. Su fekkoon ne Cheikh Abdou Aziz Touré loolu dégg na ko bu baax, yitteem yëpp daf koy aj, daf koy def ci fexe ba dénoncer ña nga xam ne ñoo sos ay mbir yu bees. Wallahi alazim la ilaha illa hu, ñun ñëpp kenn du wute, moo xam murid bi la wala tijaan bi la wala ñaseen bi la, te ñaseen ci tijaan lañ bokk la chaque fii kum ci munti doon, amul kenn kuy wute ne tariqa tijaaniya lu ñu sos la ci biir diine ji. Xanaa kay fi mu wuteeg nit ki mooy ndax sos bu baax la, lu bon la, lu bees la. Amul kenn kuy wute ne li ñu tuddee tariqa al muridiya lu ñu sos la ci biir diine ji. La ñuy wute kay mooy ndax lu baax la wala lu bon la. Kenn du wute ne pas-pas yu baree baree bare nit tey Sénégal ñu koy am te bokkuloon la Yonent bi sax ne ko mooy saxaabaam. Kon la chèque ne loolu mooy jàngoro gi nga xam ne mooy jàngoro gu jiitu gi nit ki am dafa bëgg a muccal nit ñi ci jàngoro googu wala mu bëgg koo wàññi, mooy daal di joxoñ jàngoro bi, diagnostiqué nit ñi ne leen lii la. Waaye soo fa bàyyee ñooñu dañoo sos, daal di ñëw di dal ca ña nga xam ne ñooy jéem a defar jàngoro gooju, donte nañ koy defaree sax da nga jàpp ne baaxut, da nga jàpp ne yoon bañ jaar noonu. Te am na nag ñu bari seen wax dañ naan ñi dañuy saaga suñu mag ñi, dañuy xas suñu mag ñi. Soo ko demoon suñ la joxoon ñooñu wax ne la diw sàngam laa ci jublu, nga dem ci waxam, da ngay gis ne daray saaga nekku fa, daray xaste nekku fa. Te saa yi buñ leen askane dañuy saaga, kon as dañ koy dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye su fekkoon ne sax noonu la ñuy defee, noonu lay demee. Kon la war te jiitu ci bépp jullit bu bëgg faj jàngoro ji mooy la ngay fañ la war a njëkk a xamee, xam ko ci yow, yëg ko ci yow, mooy lépp luñ sos ci diine moom da ngay fexe ba dindi ko. Waaye day gis ne ku mel ni Cheikh Abdou Aziz Touré, day gis ne ci biir xam bëri mbir yi ñu sos moom day wax ne sa moom da koy nangul nit ñi, waaye da ko ci lan, ci buntu lan, ci buntu ak wuute gu am, buntu nangul keneen ka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo dàqal ñu nangul nit ñi lañ sos ci biir iyaakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo ne maa ngi leen di moytandikoo mbir yi ñu sos ci biir diine yi yu bees yi.
Abdou Aziz Touré ne soo ko déggee mooy nit ki li nit ñi sos ñu daal leen koy nangul. Mooy damay nangul murit bi la mu sos ci diine ji, nangul ko tijaan bi, nangul ko, nangul ko, nangul ko. Loolu la chaque ne wuute naag li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Nangu googu moo tax mbir yi di gën a yokk. Yàlla sunu borom daf nañu wa'tasimu bi hablillahi jamia, jàpp leen ci buumu Yàlla gi, wala tafarraqu. Benn buum la ñu wax jàpp ci. Waaye ku mel ni ci Abdou Aziz Touré te bari na ay moroom, ñoom dañuy wax nit ñi ba leen ku nekk jàpp si buumam. Ñaari mbir moo am, imma ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu topp ci Abdou Aziz Touré. Kon yoon bi mu jaar nga xam ne ci day feeñ ci waxam ne ñi nga xam ne ñoo sos mbir yi moom, ñooñu moom du leen ŋàññ moom, ñooñu daa mel defuñu dara, ñooñu du nangu sax ku sàllawlu seenu tur. Loolu ànd ak loolu tamit aada la rek, am na mbir yu bari tudd aada la kese la. Sàllawlu turu nit mën nañ koo laal sunu aada mën na koo bañ. Waaye nag li nga xam ne mooy ci diine moom mën naa doon sax la waajib la. Koo xam ne da ngaa sos ci diine Yàlla ji, tasaare ay mbir yu baaxut, bal ñenn ca ñoom jamono ji ñoo xam ne moom dañ koy naqar ñu ne sàllawlu, wallahi suñu doon attewoo atte lislaam, atte lislaam dal seen kaw. Ñooñu sàllawlu seen tur lu war la. Ko tuddee yare di kooku nga tuddee ko xamadi, suñ demoon ci sharia ba teg ko ci mbir yi laal la mbir ma ci yow lay dellu yow, waaye du dellu ko nga xam moo leen sàllawlu. Xam nga loolu yëpp nit ki su fekkee ne dafay woote yoon Yàlla, yenn saa yi mën naa xoolaale sóoraale nit ñi koy déglu, ñoom mbir yi dañ koy jàppee ngir nit ñi mbir bi respecté nañ ko, mu daal di jël lu mel ni respecté ko ci ñooñu ngir nit ñi daal di koy mën a déglu. Loolu foofu dafa xoolal masalih mafasid rek, waaye léegi la cosaan mooy ñu bari suñu réew tey ji ñooy cosaan ña ñuy yëkkati di leen toojal, ñooy cosaan ci mbir mi fekkoon ne amut xooluñu mbir yooyu, mooy wone luy wane ni ñii amuñu lenn lu ixtiraam gu ñu war am ci ñoom, ndax dañoo ixtiraamul la ñu war a ixtiraam, mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo ñàkk respect Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku respecté Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn war la respecté muhim. Waaye loolu ab parenthèse. Kon li war ci ki nga xam ne moo bëgg nit jullit ñi daal di bañ a wute mooy la indi sababu wute gi. Moom tudd na ci biir la mu tudd nekkut mooy asbaabu li indi wute gi. Asbaabu wute gi mooy lan? Mooy ay nit ñu ñëw daal di jël ay buum daal di ci woo nit ñi. Loolu moo indi xat ci diina ji. Te jàpp naa ne Cheikh Abdou Aziz doonte man xawuma ko, jàpp naa ne mag la, jàpp naa ne ko dund la. Te bi nga wax sax nekk ne ay jamono su moom laa dégg ci waxam muy wax ñi nga xam ne ñoo jiitu ca di wax bokk ñi nga xam ne ñoo nekkul ci tariqa, nekkuñu ñu fi yàgg ñëw ci ay waxam. Daan jot na moom moo tudd Falaax, tudd na Ibaadu Rahmaan, tudd na Daaru Istiqaama. Tayib, loolu day doon beneen lay bi wane ne kon moom la mu jàpp ne moo indi wuute gi donc loolu kon ndax amul ku nekk Sénégal ku xam histoire Sénégal yëg ne ba fi tarixa yi kase nekkee bañ la ñuy wax ci ñoom ci la wuute gi gënoon a tar fuuf. Lan moo taxoon mag ñi ñu daan faral di wax naan nit ñi mën naa dund ba dee, nit ki mën naa wala bokk dik jigéen lu mu bañ a liggéey liggéey ci këram war naa mën a bañ jurub ab dof wala mburub làmb wala ab murit. Ñoo ko doon wax, ndax loolu wahabi yi ñoo ko doon wax. La fekk na jamono jàpp naa daar istiqaam amagut wala falaax amagut wala li ñuy tuddee jamaat Rahmaan amagut. Su fekkee ne ñoo boolewut jamaat Rahmaan dañ koo boolewut ci seen tariqa yooyu ñoom. Waaye lii bi mbaa misaal la rek, li ñuy tuddee salafi yi amagut Sénégal, ah ci ñoom seeni wax. Jamono ji nga xam ne tariqa yi ñoo ngi gaara warante, Abdou Aziz Junior, sëñ Abdou Aziz Junior bokk ma ñu sax lawlu di wax ba Bass Abdou Khadre, Bass Abdou Khadre baal leen ma rek, di ko tontu. Ndax jamono jooju noonu ndax ñooñu ay wahabi lañ. Li fi indi woon ay nit daal di rey ay policier, ndax loolu ibaadu yi la wala salafi yoon yi la. Lan moo fi indi julli yu dul jeex? Wallahi azim la ilaha illa hu, julli yu bari Sénégal dara indi ko fi loolu tariqa yi, rawatina tariqa al muridiyya. Loolu ku dund lu gàtt say fekk nga ko. Waaye léegi naka la nit mën na ñëwee nag mel ni wute yooyu noonu da koy indi bi zaat, ndax mi ngi wax ci masala yoo xam ne ci jëm fiq ci wàllu Ñii ñoo ko indi. Loolu la fekk ne yoon boobu ko cay jaar yow yaa ngi dëgëral ñu indi wute gi. Ndax amul lu gën a nekk ak tooñ, amul lu gën a nekk indi nit ñi wute, amul nekk lu gën a nekk dimbali tooñkat yi lu dul fekk ko tooñu nga joxoñ ne moo tooñ. Ñun dañoo judd fekk nit ñi di julli, ñi julli yu bari, dañoo judd fekk nit ñi di werante ceg weer, dañoo judd fekk nit ñi di xaar ndigal ceg weer. Ana sëñ Abdou Touré ci mu leeral nit ñi, bàyyi loolu ne xel ne du yoon fenn, du diine. Loolu moom bokkut ci benn masala ixtilaaf bu ci am, kenn wutewu ci. Mooy weeru feeñ Sénégal, diw sàngam bërëb sàngam duñu woor ndax ñoom gis ñu ko. Waaleykum salaam wa barakallah, Allah yahfaz. Nit ki bërëb sàngam duñu woor ndax amuñu ndigal. Man mi ñaata yoon laa woor, ñaata yoon laa woor ndax awma ndigal. Loolu xawma woon kuy ibaadoo ci kaw suuf ndax am na sax. Ndax ku bëgg a defar, ku bëgg nit ñi booloo, xam nañuy booloo, di nga jaar yoon bi. Te dañ koy jox li nga mooy xusnu zan, ni li muy wax ni ñàkk xam moo dañ koy wax. Mal nañu wax ndax Omar Fouti ba muy yëkkati jaaseem ga di xeex ak i jullit, ndax moom la ko convaincre ca taassur gam amoon fa taassur ci taqdis ashxaas. Man gisaguma ku yor jaasi wala mu yor yat di dóor kenn ndax dafa dane dama liir taqdis ashxaas. Rimaax mooy lan? Flèche googu noonu Omar Fouti daal di jël ne da koy fet, mu jóge ci xisbullah jëm ci xisbu cheytaan. Nañu wax ñan ñooy xisbu cheytaan. Wallahi gis nga bokk na ci lii tax yahuud ya daal di wute wute gu yaatu ba Yàlla ŋàññi leen ca. Bokk na ca mooy lan? Talbisul xaq bil baatil, jël dëgg daal di koy jaxase ak neen. Ndax jaxase dëgg ak neen nag fi muy eggee ci càppango ko mooy suñu jëlee ñi tooñ, suñu jëlee ñi nekk ci ñi jéem a def seen effort yi daal di dindi wute googu, ñu joxoñ leen ne leen yéen ñii yéenay tooñ, ñooy tooñ, ñu ne leen tooñoo leen. Loolu xewoon Sénégal ci wàllu politique ci jamono yii nii. Moo tax gis nañ fa mbir mi daal di mujj. Suñuy xool ci l'islam, xool ci sharia, xool ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xool ci waaqe, xool li xew Sénégal, nit du sikki sàkka lu dul koo xam da ngaa dund feneen fu du Sénégal, wala nga dund ci ay xeer, wala doo génn, wala boog nga daal di jël sama xel daal di koy tayle. Loo xam sikki sàkka ne li indi wute Sénégal ci lépp nag mooy turuqi la. Waaw, léegi ku bëgg a saafara loolu da nga leen di bàyyi ñoom ca lañ nekk. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci ginnaaw, wala boog ñoom ñooy jéem a fexe di woo nit ñi ca saafara ga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama indi jàngoro daf tudd saafara gi, ndax xadis daf caa teg ne fa alaykum bi sunnati, topp leen sama sunna, wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba indee jàngoro ji ba de mënut a ñàkk rek, indi na jàngoro ji nii, lii moo koy indi. Dañoo indi la ñuy def mucc mooy leen topp leen sama sunna ak sunna ñi nga xam ne ñoo ma jiitu. Waaw, naka lay doonee kon problème mu nit ki moom mu taxaw nit ñi ne ah yow de sàngam wax def nga ko, wax nga ko, wute nag sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku nga ne ko yow yaay indi problème, waaye ka wuteeg sunna Yonent bi sallallahu indi problème. Ndax gisaguma kenn kuy dal ci ñuy wax wala boog ñi nga xam ne dañoo wàcc sunna Yonent bi sallam ne leen yéen li ngeen wax ni du sunna, waaye li leen di wax rek mooy yéen li ngeen di wax nii waroo leen koo wax, ndax soo nga wax day indi wute. Déedéet,